Nag duñ demaat te duñu waxtaan ci li nga xam te mooy actualité bi nga xam te ni xew na ci biir Géejawaay. Dama naan école de lutte Balla Gaye, ku ko xam-xam ni école de lutte Balla Gaye la nekk muy Ndigal. Mais Ndigal, tey école de lutte Balla Gaye moment bi naka lay demee?
Xam ma fa dara. Gëj naa ba ma daa ba ma bëree bay laa fa gëj.
Loolu mooy lan?
Barke Yàlla. Xam ma
Boo amee combat ngay dem, boo amee combat doo dem.
Peut-être bii noonu laa def, ndax damaa jóge si combat, réew mi yëngatu, ma dem uti dépasse.
Mais yow boo defee loolu, ndax école bi kon dina dund, dina naat?
Waaw, dama fay nekk pour dundal école. Ñoom njiit yi fay fayok, da ngay déglu rek, ñoom njiit yi fay fayok lekk seen xaalis, dañu ko dundal. Ba ma nekk fa naan damay engagé dundal école. Njiit yi fay fayok am fa seen xaalis, am fa teranga, ñun amaguñ fa teranga. Ñoom dañu ko dundal ba ñun ma koy jéem a dundal, man dama ko dundal.
Est-ce que njiit xaaruñu ko tey ba toll fi ñu toll ci biir làmb tey?
Fii xaar ak xaar des yam, man xaar naa lu ne. Dama ne la àdduna temps la. 2016 13 la ma jot bi ma amoon, 2023 amatuma ko. Parce que damaa boole, waaw, da ngay déglu, damaa boole tey bëgg a suivre carrière, bëgg a suivre kër. Si yaa ngi dégg, te kër gi kenn xaaruma fi. Soo gisee démb ba tey gars yi may woo si di nii, amuma temps, dama doon di génn xale tabaski. Tey damaa dem xam nu ma yoon def, parce que tey yéen samay nit ngeen, moo tax ma registre taxaw. Mais wallaahi fii tabaski bëgguma woon débat waat, parce que ma bëgg nekk sama tabaski, ndax sama njaboot gi bëgg ma des ginnaaw, te bëgg naa jour tabaski ma signé maag soxna si bëggal àdduna, ndax man dañu ma fay xaar. Waaw, wane ne tamit man yoruma sama làmmiñ di wax, damay fighting, damay def lépp, te ngan di xar laa jënd. Ñoo ma seen ëppale ma xaru tabaski. Su bëggee ñu sinaab xaram, ñu dem sama kër sinaab xaram.
Mais ba léegi maa ngi dégg ay ginaar rek mooy jooy.
Ginaar ne dina ñëw, parce que DG bu ñëwee, Abdou Karim Sall moom am na ko, man am naa DG Kanji, am naa Abdou Aziz Ala Ndiaye si diw diwlin Jador beeg ceeb bi. Kon ana problème bi? Nañ ma woon problème bi, mas gis ko. Ak problème moom fi jàmm ak salaam, mais nañ ñuy nangoo ñuy communiquer, di foo di ree, di wax dëgg bi, ñoom ñu accepté ko. Bu dee ñoo si nekk, ñun ñu nangol ñu ko, bu dee ñoo ñu fekk si leen si Sénégal jëm kanam, parce que loolu lañ fi am.
Dañu gis tey kii di sa, wala boog avant ma dugg foofu sax, tey kii di sa leader di Balla Gaye numéro 2 mi ngi doon préparé combat digganteem ak Eumeu Sène pour le 30 juillet. Ñu gis diggante bi mu dugal certificat médical pour ni dafa feebar, combat boobu ñu mujj ko renvoyé. Loolu noo ko yëgee?
Comme ni ngeen ko yëgee, sit dama ko seetaan sit rek. Waaw, dama seetaan mu def ñu ne kan moo estati laa su ma juumul, ñu ne Balla Gaye dafa blessé quoi, waaw.
Loolu la bett la wala bett?
Bett na ma kay, parce que comme mosu ko dal daanaka lu bari si làmb, kon bu ko dalee dama bett. Mais tamit noonu la àdduna tamit ak blessé ñoo ànd. Man mii di wax mbër mu ndaw laa te dal na ma fi de, war naa bëre blessé de. Moo si laa gëmee nag mbër day blessé, ndax blessé naa blessé bi métti te xamuma lu ma blessé ba tey. Jékki-jékki gaañu, Yàlla xam na ko. Sama combat maa kii bi rek damaa blessé woon, wallaahi asim feebar, mais maa kaaw gu ne, mais dama ko dem gérer, dama dem gérer bëre ko mu jeex. Mais xam nga tamit yooyu neexu si mbër ngay jóge chaque instant combat la nga tey ni mu jógee si defet, jël yenn risques yooyu quoi. Jóge ñun sax duñ ko digal. Combat Boy Niang bi dal na ko, tànk bi métti, mu dem forcé bëre ko, gisoo tey ni mu mujj. Moo na tam Eumeu Sène daan na deux fois, ngay jël yenn risques yi si moom. Parce que moom Eumeu Sène dafa war a leer tey, dafa def effort bu ne lu ko jar pour mu daan Eumeu Sène da ko war a def, waaw.
Ñu gis
Pour mën ko boolewaat ci làmb lu ba mu gën a mën a def ma def na sax làmb li mu si war a def na ko, mais pour mu gën a relancer waat boppam quoi, parce que tamit nit war a daan trois fois pour man. Waaw, man Eumeu Sène mënu maa daan trois fois. Barke sëñ Saliou Mbacke, su bëggee jox ko sama numéro, mu woo ma dem benn géej gu ko neex. Eumeu Sène su ma daanee trois fois, barke Serigne Saliou, ma bàyyi làmb.
Patron deux fois.
Moo tax ma ne du ko daan trois fois, loolu moom bañu ci dara, barke sëñ Fallou.
Mais ñu gis Balla nekkul c'est la première fois, wala boog mi ngi soog a dugal certificat médical. Yàgg na am combat blessé dem bëri ko benn yoon, ñaari yoon, tey troisième fois mu dugal médical. Ñenn ñi naan est-ce que loolu lu am la, est-ce que nekkul day tappale wala nangam sànq?
Non, tappale moom Balla Gaye dépassé na fa muy tappale, parce que wees na combat yu gën a métti. Man ñoo nekk moom tamit, man li ma koy wax Balla Gaye su may détaillé moom du ma détaillé moom si lu ay politique, mais làmb moom apprécié naa ko si trop. Te wax dëgg Yàlla mat na ma si kilifa, te sama kilifa la si. Wax dëgg Yàlla mu see woon a ñàkk jom wala yaafus xam nga, te da si da koy jox ak xam. Mais combat dafa bëri ay combat si dernier combat yi muy blessé ñu xam ko. Xam man Balla Gaye jógal ma fen li may wax sa jour nii yoonu sama ceeb. Dëgg Yàlla sama kër gi maa ko yor, soxna Awaa ngi nii si biir, xam nga te bu yekkee ma kontaan. Kon du ma fi nekk di ko waxal lu dëgg site internet yi, man dëgg rek laa bëgg di wax wala ma noppi. Mais yàgg naa blessé di bëri muy naqay nag. Combat Boy Niang bi sama kanam la, am na yoo xam sax daanaa ko dégg nii si rumeur, mais combat Boy Niang bi man dama si am yaqin, ndax dañoo ànd bi mu blessé, dañoo ànd bi mu blessé. Ma mën a wax ñu tas ay élastro takk fii naa ni confirmé ba jour isaab bi affaire bi yënguwaat, open press ba mu gaañuwaat si. Parce que tey mënoo am problème gaañu nga bëgg di bàqu wala nga yëngatu yooyu, xam nga, te mënoo fee nekk sax instant boo daanoo ñu damaa gaañ, nit ñi di la nga naan xanaa moom heure bu daanoo daa blessé. Léegi nag c'est préféré mu dem faj ji ba ñëw bëri combat bi mu jeex.
Yow ànd nga seeg moom.
C'est normal, lamb instant yi mënut a am. Seen combat yooyu yëpp benn sax waru si am, même bu ñu blessé wutoon, man dama gëm dañoo pousse combat bi. Non, dëkk bi nii nii, mais dëkk bi nii nii, lamb ju neex mënu fi am. Stable, nañu waxante dëgg. Instant bi nii politique bi moo taxaw. Fii ak 2024 jàllul, mbir yi mënut a stable. Nañu waxante dëgg. Léegi nag même seen combat yi bu gaañu amutoon dara amul, man pour man dañu ko war a dàq ba dugg janvier 2024 bi, sant élection yi jàll février bi. Dëkk bi daal ñu soog démarrer activité yi. Man loolu laa gëm ah waaw.
Keroog def na benn sortie, noo gisee sortie bi?
Kañ?
Keroog bi ñu ko invité Bantamba TV, muy wax ci digganteem ak Lamine Golo.
Wallahi seetaanu ma ko.
Mais dégg nga ko?
Dégg naa ko comme ni ko gars yi dégg statut yi quoi. Xam nga statut yi ak TikTok yi ñun en général moom la ñu gën a suivre. Parce que émission léegi, émission yi day nekk ay 2 heures de temps, doo am temps toog di ko seetaan. Li may wax chaque jour, ndax ku war a dem ku dara war moom mënoo toog 2 heures de temps di suivre ay émission, xam nga, wala du yomb bokk. Xanaa nga wàcc nga am temps benn petit temps nga ko. Waaw, déglu naa si quoi ay quelque ay dagg ay parties, mais dégguma wax ji yëpp, moo tax du ma si mën a xaabaabal.
Li ñu jot a dégg, loo si jàng?
Jànguma si dara. Ah, dégg naa si, non, dégg affaire Casamance ma koy dégg, mais déglooguma ko, wallahi azim. Affaire Lamine Golo moom déglu naa ko. Déglu naa ko, mu ne ko ma Lamine du ko sëm, xaritam la nangam sax, mais loolu dañ ko nangul. Comme nee du ko waaye xaritam la. Xarit moo ëpp doole ko suti. Xarit bu dee xarit, xarit moo gën ko su.
Mais li jaaxal gars yi mooy saa bu amee combat, Lamine mooy toog ci siège bi.
Waaw, loolu xëy na xam nga Balla Gaye dafa di dégg olof. Chaque instant communication da ngay gis mu si juum si ay mots olof ba béykat mi ngi koy wax ko du li mu bëgg a wax, xëy na da ko mënta wax ni mu ko bëgg a waxee. Soo gisee man Lamine sama kos mooy que ni Lamine li mu bëgg a wax, Lamine problème la. Problème la si làmb, parce que ñun ñëpp moom mooy suñu patron si kaw. Voilà, léegi nag kon du ko mën a nekk ko sam parce que problème la lu xëy na loolu la bëgg, xëy na loolu la bëgg a wax, loolu la bëgg a leer, mais loolu am na yoo xam ne jóowul leer si télé. Parce que moom Lamine démb la ñoo far. Man dama ko yàgg wax, man am naa fay problème Lamine ba mu ñu laaj, dama ne Lamine ak Balla Gaye seen diggante xajuma ci, te booba damaa am problème Lamine, parce que xam naa Lamine fi mu féete Balla Gaye man. Wallahi asim, bu Balla Gaye amee combat, xam naa Lamine li muy daj, otoom lay taal, ñu yëpp ñun ñuy dem entraînement di ko di entraîné ji Balla Gaye ba di ci waam pël. Kon kooku noonu tey du ma nangu moog Balla Gaye wax ma ne may apprécier li Balla Gaye wax, du ma ko apprécier. Mais ñoom ñaar ñoom i neen la fa ñuy àndaatee, duñ ko man du ma ko fekk. Waaw, te ñoom ñaar mënuñoo bàyyante parce que lu ne jaar na seen diggante ndax ñoo far. Lamine Golo li mu xamal Balla Gaye ak li mu sañ a wax Balla Gaye, man sañ ma ko, parce que ay gaañ lañ, ñoo divisé noonu. Ñun ñëpp dañoo fekk Balla Gaye ak Lamine Golo di ànd, ñoo sos si di ànd, mais Balla Gaye ak Lamine Golo à bas âge la. Waaw, à bas, mais Lamine moom mooy entraîneur école Balla Gaye, ñun ñii mooy suñu entraîneur.
Mais ku wax Balla Gaye tamit, école bi Balla Gaye la bokk.
Waaw, moo tax mooy ñun gone yii, Lamine suñu entraîneur.
Mais Balla ci école bi la bokk.
Ñun Balla Gaye moom professionnel la.
Ah, bokkul ci école bi.
Ay coach kii la, ñoom coach waa France yi, nu mu tudd, waa France yi, ñoom waa MMA fee fee nu mu tudd fi muy dem INSEPS, ñoom ñooñu ay coach.
Alé Ndiaye Waaw, INSEP ñoo koy seet.
Ñoo koy seet.
Mais fii jàpp ngeen la de.
Waaw, fii Lamine mooy toog see sax la, parce que Balla Gaye tey ndeysaan ginnaawam wéet na, parce que tey ku mel ne Père Balla nekkatu fi. Xam nga monsieur, ñoom monsieur, ñoom ñu bëri quoi, ay Père Mbaye Samb, ay Père Double Less ndeysaan. Xam nga loolu dafa xaw a wéetal quoi. Tey jii te tamit àdduna tamit noonu la. Tey ñun suñu kër gi suñu papa ñoo fi daan ak suñu xarit papa, gisoo kër gi kër murid yooyu la, ay basango daayira yi. Tey maa fi nekk, tey suñu kër maa fi gën nekk mag, sama mag yëpp nekkuñ fi, ñu ngi kaw. Kon tey loolu mooy àddina, chaque instant ñii dañuy puus, ñii ñëw rasé wu. Xam nga, mais nag moo Balla Gaye ak Lamine moom mburu ak fëriñ la wala naan.
Kon ku ciy wax rek na nga xam ne.
Na nga si xam nañ si wax. Te it Balla Gaye Lamine doomu ndeyam la, wax na ko, nee na sama xarit la, sama doomu ndey la, mais du sama kos. Man Lamine sama kos la.
Waaw. Léegi Balla, boo amee message boo koy lancé tey, ni nga ko waxee, Baye Balla nekkatu fi, ñoom Père Mbaye Samb et cetera, kenn nekkatu fi, tey moom moo fi nekk, tey mooy mag ci école bi. Tey ban conseil nga koy jox ci xale yi?
Balla Gaye mënu ma ko conseillé si wàllu làmb. Su dee politique bi moom mën naa ko see wax lu ma bëgg a wax parce que gënu ma koo xam, mais cadre làmb moom mooy sama kilifa. Te dama préféré man du bëgg moo di wax tey lii soo may wax leen, man du ma doxee noonu. Sama wax nag bari na trop, bari naa wax, mais soo ma dégloo au fond di nga xam kii waxi démb waxi na ba ma mas taxaw ne mooy sama patron, du ma ko dàq, ndax patron cadre làmb def na si lu ma jombal man. Kon du ma ba tey mënu ma ko conseillé si làmb, mais man am naa wax daa wax sama xalaat. Ñu xalaat mooy kilifa gi defalul Yàlla lu tax mu jóg teg ko suñu kanam. Kon moom na tëddee njaaxaanaay te gën ñoo uuf. Li Lamine nag, Lamine Golo dafa wax ju am solo. Da Père Balla dafa fexe ba da génne Elton les deux ak Balla Gaye. Kon man dinaa fexe ba génn ñu mel ne ñoom Balla Gaye. Balla Gaye moom looyee ni mu waree Lamine noonu la waree Lamine. Moom war na encadré ay nit ba génn leen, te mën na ko. Balla Gaye su ko neexee mën na créer champion, waaw, parce que am na qualité yi quoi. Xam na la, waaw, xam na ko. Tey ku mel ne benn Fils de Balla wala benn Thiat Daouda Fall wala kenn mën nañu jël mu créer. Xam nga sama classe ay comédien lañ, mais mbër yooyu ay Youssou Ndour, ay Gàkku 2, ñoom war na si mën a xool quoi.
Mu jël si trois boys concentré wu jaayam, fay leen salle ak encadré leen, def leen ay champion quoi tamit. Parce que instant yi nag jot na mu am remplaçant. Waaw, jot na instant yi tamit sax mi ngi si fin carrière. Fin carrière nag du ay at, mais parce que Balla Gaye buur la, te buur mënoo see toog dëkk ci. Kon tey mi ngi si fin de carrière am si wàllu buuram, ñoom ñooñu ñëpp sax laay wax. Kon tey foog ñu ut ay relève yoo xamante ne tey su bañee làmb toxoo Géejawaay, foog mu teel leen a encadré, samp leen pour moom suy def nii fekk Fils de Balla wala benn booy taxaw.
Mais arrivé Sa Thiès école di Balla Gaye.
Même ba tey Salif moom tamit, ba Salif tey xam nga yooyu yëpp mën na nekk. Am na ko quoi, am na ginnaaw bi. Balla Gaye façon qualité ba mu nekk am na écurie, ndax bu dee bëre bu xajam rek, xeeti ndigal li may bëre man, xeeti samay bëre amul si gone yi. Man am ma, man su ma tëddee ni ma tëddee nii, xam nga ni ma ne si ay feet nii, soo joxoon benn booy bu soo ñëwee ma bëre ak moom nii nii nii, te dinaa ko gérer ba dama fa ne yaafus. Mbër yoo xam ne buñ entraîné dañ mën nañoo bëre, buñ entraîné daa am ay qualité mbër yu mel noonu. Am na mbër yoo xam ne foog entraînement rek lañ mën a am pour mën a bëre. Am ñoo foog ñu sax drogué wu tuxu waa ñu volé pour mën a bëre. Am ñoo ne foog ñu dem si ay ut gàllaj gu doy soog di mën a bëre.
Ndigal ci ban la bokk moom?
Ndigal moom bu tëddoon di nelaw sax, boo ko yee day bëre, mu ñëw gérer combat bi, waaw, génn ci, waaw.
Comédien bi ngay wane fan yi lan la?
Man comédien, man dama yàgg a neex, man nii laa mel, nii ma Yàlla bindee. Stressé wu ma, ama problème, ku am problème gérer sa problème. Man jàmm laa woote ak ambiance. Ku ma saaga nag ak yow, ku ma saaga koo mën a doon ak yow, ku ma commenté saaga ma, sa dàllu yaay jëm si kaw. Bu dee góor nga, sa dàllu papa jëm si kaw. Bu dee jigéen, sa dàllu yaay jëm si kaw ba si kaw. Koo mën a doon nag, waaw.
Bëgg naa ci yow.
Delloo naa la ko. Mais nag yéen tamit si instant jot na nag, parce que li ma leen defal fan yi kaa yi bari na, foog ngeen may ñamal nag, foog ngeen may jox dara, parce que instant bi tabaski gi ñëw na te soble amagut.
Non, PDG day ñëw.
Waaw, PDG dina ñëw, PDG xar la indi, mais war ngaa mën a naa ñëw ko soble bi.
Soble bi ah.
Waaw.
Waaw, kon naa bàyyi soble balaa maa dem.
Mënul ñàkk. Tawfeex, maa ngi jégoon na Sénégal yi di wax su fi ñaayee rek man la, bu naajee suñu borom la, dañuy neexal rek, mais amuñu problème kenn, ambiance rek barke Sëñ Fallu.
Sitwen binanu dondi me njomana kavavari tel.